Mbokki Fissel, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi ñu fi fekk yépp, kilifa diine yi te imaam wax seen tur sànq, kilifa aada yi, di nuyu mag ñi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte ñëw teew, di leen jottali nuyoo mboolem seen parti Pastef les Patriotes, ñi fi teew ak ñi fi teewul. Tey mun naa wax ni Fissel Mbadane mooy capitalu Pastef les Patriotes ci samedi bi. Di leen masaw it ci xaar bu yàgg bi ak naaj gu métti gi, ndax ñun ñu ngi ci ker gi te gis naa mbokk yu bari ñu ngi ci naaj bi. Waaye lii lépp soññ la rek ci ñun, daf ñuy gën a soññ, ndax nit boo dee gor, boo dee gor laa wax de, bu la askan dare won la cofeel, won la yaakaar, lay ngor ci yow mooy loo doon def benn na nga ko def fukk, te ci loolu lañ nekk. Teewaay bi nag li ko andi woon, wala prétexte li tubaab di wax prétexte bi, mooy lay gi tax ñu teew fii tey. Donte waruñoo soxla lay pour ñëw fii nga xam ne dañ fee bokk muy suñu dëkk, waaye lay gi mooy inauguration siège u Fissel. Moo tax dinaa waxtaan ak yéen ci ñaari tomb. Bu ci njëkk day doon tomb politique, bi ci tegu nag doon tomb bi nga xam ne mooy li ñuy liggéey ci mbirum état, parce que bëri na lu ñu fi yëkkati ci ay mbébét, ci ay doléances, loolu état moo ciy tontu. Donte président Pastef moo teew fi tey, démb ak barki démb moo fi daan teew, dama fi teew ci turu président Pastef dong. Waaye léegi dina jafe fépp fu ma teg tànk ñu mën a ràññetle président parti bi ak premier ministre bi. Moo tax li ëpp li ñuy teg ci suñu loxo ci ay doléances, jàpp naa ni premier ministre la ñu waxal. Kon ci wàllu politique, inauguration siège bi moo ñu fi andi, waaye muy occasion yoo xam ne dafa war a permettre ñu nemmeeku militants yi, nemmeeku askan wi, sympathisants yi, seq ak yéen waxtaan. Professeur Daouda Ngom nag andil na ma problème, ndax bi ma nee foo nga ñëw inaugurer siège bi, defe naa gën saa gàtt 3 weer ci gannaaw la. Ma ngantal ko, mu insister, ma ngantal ko ba defe naa li mu mujj def mooy def ma li ñuy wax mettre devant le fait accompli, mooy xëy xëy rek ne ma jox nga ma sa kàddu, daal def ay affiche am. Li tax ma ngàntal ko nag mooy jàpp naa ni bis ni ki tey 555 communes Sénégal bi yépp, kenn ku ne dina dinaa taxawal sama siège te faw président Ousmane Sonko ñëw inauguré ko. Waaye ba tey baax na, ba tey baax na, parce que man dama yàgg wax ni je veux mettre en compétition les sections et les coordinations. Compétition bi warul nekk compétition xëccoo ci lu amul njëriñ, waaye xëccoo la ci kan moo gën a performer, ci andi ay résultats concrets ci parti bi. Loolu ba ci diine bi ñu da ngeen xëccoo, na ngeen riir demandoo ci njëkkante lu baax. Kon njëkkante lu baax dara newu ci. Kon tey Pastef Fissel lancé na défi 554 communes yu des yépp, ndax bi mooy premier siège bu ñu inauguré, te l'histoire retiendra que Pastef Fissel moo njëkk a inauguré. Kon ku ma bëgg a wooti ci commune am, na nga ci boole inauguration siège u Pastef. Rax ci dolli, ñun au niveau national sax, Pastef Fissel daf ñoo coup d'état, ndax ñu ngi doon waaj a annoncé pose première pierre u siège Pastef national, ndax parti bu toll ni Pastef nag dafay jaadu mu am kër goo xam ne mat na kër, ñu fay def suñuy activité nationale. Waaye ku jóge ci commune wala jóge ci département, boo ñëwee pour activité Ndakaaru, nga mën a ñëw fekk ñu def ko ci condition yu gën a rafet. Te loolu mënuñu ko continuer di def ci ay hôtel.
Nit ñaa ngi naan louer hôtel, waaye li ko andi mooy siège ba ñu am fële VDN mënul jël lu mat ay 100 personnes suñu waree daje fenn. Looloo tax léeg-léeg suñu def yenn activités ñu dem obligé louer ab salle. Waaye Pastef Fissel ñoom njëkkante nañu ba tey li ñu waroon a annoncé, ñoom njëkk nañ ñu ci, waaye lu baax la. May féliciter waa Pastef Fissel yépp nag, di leen féliciter, di leen encourager yéen ñëpp, secrétaire général bi Daouda Sène, Mbaye Sène, defe naa professeur Daouda tudd na ko léegi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mën naa ne membre fondateur lañ ci Pastef, ci parti bi bi fi dara newul. Nga xam ne boo naan Pastef ñëpp naan luy loolu, ñoom ca la ñu ñëw. Kon ñooñu ñu ngi leen di féliciter, waaye di beral félicitation particulière waa monsieur le ministre Daouda Ngom. Yéen waa Fissel, dama leen bëgg a wax ni war ngeen am fierté am doom gu mel ni Daouda Ngom. Daouda Ngom cadre la, intellectuel la, te li xam-xamam màcc jëm ci, gëm naa ni kenn gënu koo xam fii ci Sénégal. Daouda Ngom militant bu engagé la, ànd ceeg discipline ak discrétion. Léeg-léeg boo moytul sax mën nga koo fàtte, ndax moom du imposer boppam, du réclamer, du xëccoo. Loolu moom mun naa ko seede ci moom. Waaye Daouda Ngom àndandoo la, compagnon la boo xam ne bu fiable, bu loyal, te kenn gënu koo xam nag lan mooy doctrine ak valeur ak gis-gisu parti bi. Kon ma mën a wax ni ci parmi les valeurs les plus sûres de Pastef les Patriotes ci la Daouda Ngom bokk. Moo taxit ñu dénk ko liñ ko dénk, ndax liñ ko njëkkoon dénk déjà lu am solo la, ndax luy aar gàncax gi, aar garab yi, aar nature bi, aar environnement bi, defe naa amul lu ko ëpp solo ci réew mi. Waaye ñu dellu ci seet secteur boo xam ne secteur bu sensible la, bu jafe la. Biñ ko ko tegee, teguñu ko ko parce que dañ koo bëgg a andil problème, waaye dañ ko ko teg parce que il nous fallait un homme de confiance absolue. Moo tax ñu teg ko fa, te boobu ba léegi mi ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Kon ñu xam ni am kër pour un parti, c'est pas un luxe, parce que xam naa ni balaa ngeen di am siège bi, amaana ci ay kër ngeen daan daje. Yàlla may nañu rek boo du gisee ci dëkk yi, kër yi yaatu na loolu, ëtt yi yaatu na, waaye am bërëb boo xam ne moom la ñuy mandargale parti bi, rawatina parti bu dem ba nekk ci pouvoir, loolu lu am solo la. Waaye au-delà de ça, ma lancé un appel aux militants, aux militantes. Tey kenn dootul présenter Pastef, te loolu gannaaw Yàlla seen taxawaay la, yéen les militants et les militantes. Du méritu keneen, du sama mérite, du méritu bureau politique, du méritu conseil national, waaye seen mérite la. Ndax parti boo dem tey Sénégal am na bureau politique. Parti yi fi gën a yi nga xam ne kayit rek la ñu am ne parti lañu sax, fu ut nañu ñetti nit wala juróom ne ñi ñooy sama bureau politique. Parti boo jël Sénégal mun na ne am naa conseil national, waaye loolu boo amul ay militants ak ay militantes am sañ gëm réew mi te bëgg ko, loolu yëpp amul njëriñ. Moo tax li ëpp solo ci parti bi, yàgg nañ ko wax, mooy le militant et la militante. Militant bu ma xam ak bu ma xamut, militant boobu moo ëpp solo ci parti, moo ëpp solo bureau politique bi. Parti bu demoon ba amatul bureau politique, fàttaliku leen ni 2023 tas nañ fi parti bi ci kayit, waaye est-ce que tax na parti bi disparaître? Bañ ko tasee la fal président de la République. Loolu li koy joxe, lay joxe loolu mooy militant. Y a pas plus important que le militant et la militante. Man militant boobu laay waxal. Tey Pastef est le plus grand parti politique au Sénégal. Seen liggéey la yéen. Waaye li ma bëgg ngeen xam mooy la ma jublu man ci parti politique bi ñuy créer parti bi 2014. Li ma waxoon gars yi mooy sama mbébét mooy ñu créer la plus grande industrie politique du Sénégal, une machine politique, un rouleau compresseur boo xam ne Ku mu jàkkaar lool, bu ñu nee élection, balaa midi ñu ne mbir mi jeex na. Loolu mooy suñu jubluwaay. Ñu def ko ak ñi ñuy àndal ñëpp. Ma profité ci nuyu suñuy alliés, rawatina waa APT, ndax waa APT département bi yëpp moo nañu ñëw ànd ak ñun. Waaye li ma leen yàgg wax mooy ku ne damaa bëgg a téye réew ay ati at, ndax programme bi transformé réew du programme 2 ans, du programme 5 ans. Réew kër sax kenn du ko transformé ci 2 ans, waxuma la am réew. Loolu nag li la koy may mooy nga stabiliser sur le long terme. Loolu appareil moo la koy jox, un grand parti politique moo la koy jox. Ba ñuy jël indépendance, benn parti bu mag dëgg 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 moo fi musa am, mooy Parti socialiste. Te ñoom dañoo donnoon indépendance, jóge ci UPS, BDS, UPS et cetera, ba nekk Parti socialiste. Ñu jox leen réew mi, amuñu opposition, amuñu dara. Seen 20 premières années opposition amul. 1960 ba 1974 ñoom donga fi ne woon. Kon loolu taxoon ñoom ñu doon parti bu rëy, amoon appareil boo xam ne waxuma la village boo dem, waaye kër goo dem di nga fa fekk waa PS. Boobu ba léegi li fi nekk, jàpp naa ni des na ba léegi mu nekk parti Pastef fi ci ëpp cër fi mu toll nii. Waaye bu dee fi mu ne nii la ñu yor nii, man samay mbébét mooy ñu multiplier ko par deux, multiplier ko par trois, téye réew mi téye bu dëgër. Ndax nag ku am gis-gis bu ñu am, am yéene gu ñu am, am mbëggeel gi ñu am ci réew mi, sa loxoom set ba mel ni Pastef amul ci réew mi. Fi Pastef rek la am. Kon pour ñu mën a doxal li ñuy doxal, faw rek ñu continuer di liggéey ci ñaari fànn. Bi ci njëkk mooy nañu bàyyi coow li suñu diggante. Xiiroo beeg ŋaayoo bi ak xëccoo bi amul solo. Réew mi bu baaxee, ñëpp la baaxal. Kon rawatina ci li ñuy dëgmal fii Fissel, kenn ku ne mën na ne man damaa bëgg a nekk maire de Fissel. Kenn ku ne am na sañ-sañ bi, ndax politique ambition la. Waaye loolu warul ko teg ci kaw li nga xam ne moo ñu boole, mooy l'intérêt du parti et l'intérêt du pays. Ba tax xëccoo boobu mën a andi ay noonoo, ay mbañeel, wala mu mën a andi ay division, ba nit ñi préféré sax bu dee dañu tànn kenn ci parti bi, ñu dem jàppale keneen ko bokkul ci parti bi. Loolu na ci waa Pastef génn. Amoon na ci 2022, ñu toléré woon ko, waaye nañu xam ni loolu mënul wéy ci parti bi. Nañu takk suñu ndigg, parce que su doon xëccoo jiite dong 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 lañ jiital ci parti bi, amaana tey kon du ñu am président de la République, parce que mënoon naa ne su dul man kenn du nekk candidat. Kon loolu mooy li ñu leen jàngal. Li am solo mooy ñu téye mbir mi te jublu ci liggéey. Kon bàyyi leen xëccoo bu ëpp bi. Kenn ku ne mun na ne bëgg naa ne candidat. Parti bi am na ay règles yu mu teg. Bu candidat amee, di ngeen waxtaan. Bu ngeen amee consensus, wasalaam. Bu amul, ngeen dem militant de base yi daal di tranché ne kii moo ñu gënal. Bu loolu amee nag, keneen ki nga xam ne gañewul na ñëw ànd ak ki gañe, jàppale ko ci campagne bi, muyee la mayo, xam ni ëllëg turam dina ñëw, xam ni ëllëg turam dina ñëw, incha Allah. Amaana li koy xaar sax moo ëpp poste maire, ndax 2022 nit xëccoo na poste maire ba mer ba xawoon a gedd, te tey ministre la. Nit da ngay jiital Yàlla. Loo bëgg jiital ci Yàlla, na nga def li nga war a def Yàlla. Kon Pastef tey parti bu mag la, te c'est grâce à vous. Nañu continuer liggéey bi, gën a takk suñu ndigg te bañ les diversions, te xam ni nag kujje nu mu métti métti métti, léeg-léeg nga jàkkaarloog nit, xeex bi métti lool. Daloon nañ ci diggante 2021 ba 2023. Ñun mënuñu gisati lu ñu jaaxal ba jege sax période boobu. Loolu mënatul am. Dañ lay wax boo jàmmaarloog nit di xeex ba ci Yàlla daf ñu naan wa in yamsaskum qarhan faqad massal qawmu qarhan misluhu. Borom bi nee nañu léeg-léeg nga jëflanteeg noon, mbir mi métti ba nga bëgg a yuuxu, xamal ne jamono jooju noon bi li muy yéeg moo ko gën a métti fuuf, moo tax yuuxu jaru ko. Looloo tax suñu gaay yi di yuuxu suba ba ngoon jot.
Suba ba ngoon jot ñi nga ca presse bi di wax, parce que dafa métti ci ñoom. Ñoom wax ju ñaaw ak tuumalaate rek la ñu am, mais amuñu leneen. Li gën a métti seen xol mooy lii mënatuñu ko am, mënuñu génn ba gis askan wi. Kon xam leen ni métit bu amee, yéen waa Pastef, bu ngeen amee benn bu leen métti, ñi ngeen jàkkaar loolu am nañu téeméer yu leen métti. Moo tax li ci des mooy jublu ci liggéey bi. Liggéey boobu nag daf ci am wàll woo xam ne wàllu nguur la. Waaye balaa may wax ci wàllu nguur, dama wax léegi dama bëgg parti bi continuer di yaatu. Yaatal leen ko, bu leen soxore kenn, bu leen tëjal buntu kenn. Ku ñëw loxoom set te musul xaabaabal ba ëppal suñu digganteeg moom, bu ñëwee ubbi leen ko bunt yi. Tekkiwul ni day ñëw toog seen kaw bopp nag, tekkiwul ni day ñëw it ngeen teg ko benn benn paria ci biti. Waaye continuer leen yaatal, waaye continuer leen dugg ci dëkk yeeg dëkkaan yi, dem waxtaan ak nit ñi. Professeur Daouda fàttali na léegi fi ñu jaar 2022 bi ñu fiy def nemmeeku tour, métti woon na. Fu ñu romb gendarmerie topp ñu. Département de Mbour bi munoo def 200 mètres grenade lacrymogène sànniwuñu la ko. Dugg nañ fii ci dëkk yi ba benn guddi, jour boobu presque xaw naa fa ngadd gendarme ba mu ñëw fekk ñu ba ci biiru kër bi ñu doon defee réunion, ne day tas réunion boobu. Fii ci Mbour bi ñu fa demee ci Joal, ci biir jàngu bi lañ ñu fekk, ci biir jàngu bi fi ñuy recevoir. Loolu souvenir la, waaye li muy wone rek mooy dëggu ak fit ak wóolu Yàlla. Ku ko àndal ci ndam rek ngay dëkk. Loolu moo ñe ndam gi tey. Kon loolu mooy li ñu leen di continuer di dénk. Ci wàllu état nag, wax ngeen fi mbébét yu bari, dinañ ci liggéey. Léegi jël naa yoon bi ñëw ba fii, dama woo ministre Déthié Fall, woo ko ne ko, ma woo ko ne ko: "Déthié, fan ngeen toll ci yoon bi nga xam ne moo war a jógee Caajaay dem Fissel, continuer ba Ndondol, yegg Ndangalma?" Yoon boobu 42 kilomètres la. Ma ne ko nag partie bii nga xam ne moo jox diggante Caajaay ba Fissel moom warul jafee def, ndax tali bi mi ngi fi ba léegi. Kon ñàkk entretien ba mu am ay nid de poule ak yeneen, fi mu ne nii suñ ñëwaan defaraat ko. Te am na feneen ak feneen fu ma jot a jaar. Bi ma jógee foofu dama ko woo, ci ëllëg sa la fa dem ànd ak waa Ageroute. Te ci am na ci yooyu yoo xam ne liggéey bi commencé na. Fii revêtement la soxla, ñu defaraat ko, teg ci ay couche, mu doonaat tali bu bees tàq boo xam ne gën saa gàtt mën na tenir pendant 15 ans encore ci li ñu wax. Mu ne ma ci biir semaine bi, bu soobee Yàlla, waa Ageroute dinañ fa dem. Te gëm naa ni ci lu guddul dinañ jublu ci liggéey bi. Ci Fissel ba Njagañaaw, professeur wax na ko léegi, defe naa liggéey bi tàmbale na. Lii nga xam ne mooy Fissel Njaayeen Sirax jëm ba sama dëkk man muy Xombol, loolu it les études sont en cours avec l'Ageroute. Ñun mënuñu jóg rek ne leen nañ defandoo lépp, te dinaa ci ñëw wax leen pour lu tax. Li nga xam ne mooy Ndangalma Ndondol ba Fissel, 22,5 kilomètres, teg nañu financement bi ba entreprise bi ñuy wax Henan Chine pour 7,100 7,7 milliards, 7,1 milliards. Liggéey boobu war na door ci loo xam ne incha Allah yàggatul. Wax ngeen it li jëm ci ndox mi. Ndox mi moom dafa di loo xam ne président Bassirou Diomaye ci yitteem yu gën a rëy la, ndax dafa dëkk fii, yaroo fi, xam problème mu ndox yi fi am. Su ma juumul, ci suñuy premier conseil des ministres, su dul ñaareel bi mooy ñetteel bi, la teg waxu ndox mi ci la table, daal di jox ay orientation yu leer. Man ma koy superviser avec docteur Cheikh Tidiane Dièye. Ba tax Liggéey bi ñuy liggéey ci ñaar ba ñett la, ndax fii problème bi gën a am mooy dafa am installation boo xam ne mooy bu Noto Ndiosmone Palmarin, moom mooy approvisionné fii Fissel. Waaye boobu bi ñu ko defee léegi def na ay décennies décennies mosuñu koo def des travaux d'extension. Ci diggante bi dëkk bi yaatu na. Ku xam Fissel xam ni peut-être 10 ans wala 15 ans ci gannaaw Fissel fii la yemoon. Nit ñi dañoo yokku te yokkuñu infrastructure yi, moo tax mu andi problème bii mu andi ci wàllu ndox mi. Ñu am nag programme boo xam ne programme bu ñuy liggéey la. Programme bi financement la laaj. Biñ ko xaymaa mat na ci 88 milliards pour reprendre réseau boobu, étendre ko ba mu mën a nekk réseau buy répondre aux besoins des populations. Waaye ci diggante bi am na lu ñu commencé. Kii di meeru dëkk bi xam na ci dara, am na lu mu sumb te waa OFOR jàpp ñu ngi ko ciy jàppale bu baax. Waaye man mii ci budget 2026 bi, ci loi de finance bi, inscrire naa 1 milliard 500 ci budget bi pour agrandissement capacité zone bi ba nit ñi mun a am ndox en attendant nag les grands chantiers ñu mun koo mottali. Wax nañu ci lu jëm ci mbirum activités yi. Ñëpp xam nañ ni fii ci bassin arachidier la bokk. Mbay mi li ci gën a fës mooy gerte gi, mooy ñebbe gi, waaye mun nañu wax aussi lu jëm ci dugub bi, ndax sama mbokku séeréer yi moom bu ñu gisul dugub dañuy feebar. Moo tax suñu programme agricole bi ñu nekk nii, yéen gis ngeen performance agricole ñu def ci 2 at kese. Fi mu ne nii problème mu commercialisation la ñu commencé am, waaye problème mu production amatuñu ko. Ren dégg ngeen joytu bi ci gerte gi, parce que def nañu lu mat 900 000 tonnes presque d'arachide, muy record boo xam ne Sénégal daanaka mus ko am, wala bi mu koy am début indépendance la. Loolu la ñu bëgg a wéyale ak yéen. Man xam naa zone bi parce que man daan naa jóge Casamance ñëw vacances yi fii Xombol, daan ànd ak sama maam ñu ñëw fii ci luuma Mbaafay bi, ma jàppale ko muy jaay. Kon xam naa fi bu baax, yàgg naa ñëw luuma Mbaafay bi. Kon xam naa potentialité économique bi nga xam ne am na fii, kenn xamul nu mu toll ci li nga xam ne production la, ci li nga xam ne stockage la ak les appareils frigorifiques yi nga xam ne ñu ciy liggéey, ci li nga xam ne commercialisation la ak ni ñu bëgg a dekkalewaatee Sonacos, surtout ci wàllu gerte bi. Yéen ñëpp gis ngeen jéego ñu ciy def. Kon loolu yemul ci Fissel, yemul ci arrondissement bi, yemul ci région bi, waaye politique vision la boo xam ne dañ ko am ci Sénégal yépp. Wax nañu ci lu jëm ci poste de santé. Waaw, dëkk bu mel ni Fissel nag am lu mat 50 000 personnes yu fi yeewoo, jaadu na ñu am centre de santé. Te dinaa ci waxtaan ak ministre si bu soobee Yàlla dinañ ci jublu ni mu gën a gaawee. Wax nañu ci li jëm ci courant bi. Loolu lu am la, ndax zone bi dafa bokk ci zone yi nga xam ne dañoo néew la trop ci taux d'électrification. Commune de Fissel mi ngi à 58 % de taux d'électrification ci moyenne nationale boo xam ne dépassé na loolu. Loolu tax ci programme bu bees bi nga xam ne dañ ko war a lancer, man maa ko war a dem lancer ji ci fan yu néew fële ci département Podor, incha Allah. Waaye balaa fin avril fii Fissel ñi ngi fi la war a lancer benn programme boo xam ne war na électrifier 35 villages, 35 villages yoo xam ne seen doom boo xam ne ci département bi la dëkk di def liggéey bu mu dinaa ànd ak moom ñu lancer ko fii ci dëkk yi ñu war a électrifier. Mun naa ci tudd dëkk bu ñuy wax Bak, Molan, Xo, Sisi Sanci, Diop, Singam, Xoju Njam, Log Jaxoon, Warxalang. Liste bi gudd na, su ma ko doon cité nañ fi yàgg, waaye am na 35 villages yoo xam ne bu soobee Yàlla dinañu jot, dinañu lancer programme bi te dinañ jot courant ci loo xam ne yàggatul. Lii mooy li ñuy liggéey te di ko liggéey ci Sénégal yépp. Mu am ñoo xam ne xaw ma soxor la, xaw ma iñaan la. Ñoom bu ñu toogee Ndakaaru, bu ñu taalee lamp tàkk, soxlaw ñu jël jóge village dem village pour charger seen portable. 2 at a ngi nii, programme bi gënoon a am solo ci li ñu war a def, ñoom ñu bloqué ko ci wax yoo xam ne amul bopp amul genn. Waaye duma ci sori ndax Jean Michel dina def conférence de presse lundi wala mardi, mbir yi dina gën a leer.
Ñun suñu nguur amul lu ñuy lëbb ak lu ñuy layam-layamee, ñun lépp day leer. Bu ñu defoon sax naka su dul noonu, dinaa taxaw ne leen ñoo ko def. Nguur gi du nguuru làqatu, du nguuru wax lu dul dëgg, du nguuru mbuxum, léppay leer bu soobee Yàlla. Kon mun naa tënk ci wàllu état rek, ndax wax nañu ci éducation, wax nañu ci leneen. Mun naa fi nekk bu ne ma faram-fàcce, parce que fiche yi bëri na, waaye naaj bi tàng na te peut-être jëf ji moo ëpp wax ju bëri ji, jëf ji moo ëpp wax ju bëri ji. Waaye li ma bëgg a daanele mooy dañu war a xam ni lii lépp ñu ngi koy def ci jamono joo xam ne jamono ju métti la. Li ñuy wax situation de référence, te tey ñi nekk ci kujje gi bëggatuñu ko ko tudd, ndax seeni mboosoor la ak seeni tooxi doon yi nga xam ne def nañ ko ci réew mi. Moo tax bëgguñu ko ko tuddati. Kenn ci ñoom bëggatul ñu wax lu jëm ci bor bi. Li may digal samay ministre ak samay directeurs généraux mooy kenn ku ne foo dem, balaa ngay wax ak askan wi yitte yi, commencer par la situation de référence, parce que dafa jaadu askan wi xam fan la ñu fekk réew mi. Dina tax ñoom ñu mën a moduler seeni exigence ñoom it. Parce que toujours ni ma koy misaalee, ku ñëw donn ci sa wayjur, ñu ne la waay say wayjur génn àdduna, donn nga ci moom, bàyyi na fi ab kër, bàyyi na fi ñaari oto, bàyyi na fi ab tool, lépp ñu xayma ko, ñu ne 100 millions la. Ñu ne ah, waaye sa waajur de am na bor bu mat 150 millions bu mu bàyyi ca banque ba. Xam nga jafe-jafe am na. Loolu mooy situation Sénégal. Loolu la ñu doon fii, te lu ma yàgg wax la, professeur Daouda wax na ko fii. Loolu nag ñaar moo koy saafara. Du ma dañ di ko wax, fu ma dem dinaa ko wax, parce que la répétition est pédagogique. Ñi def lii te defuñu ko ci turu Sénégal, jaarale ñu ko Assemblée nationale, amuñu ci autorisation, c'est des criminels financiers, dañ leen war a jàpp, tëj leen ci kaso bi. Fii rek loolu amul rek, dina jafe ñuy lay ci kanamu askan wi. Amul kuñ ci war a bàyyi, ñi ko def ñépp dañu war a layoo ak justice, parce que lu garaaw la. Ñaareel bi mooy ñun ñëpp ñu takk suñu ndigg, parce que défi yi ñu confronté, benn mooy bor bi ñu fi fekk, ñaareel bi mooy la situation mondiale. Yéen gis ngeen guerre bi nga xam ne am na fële ci Moyen-Orient. Tey ñun li ñuy jaayee essence bi, gis ngeen ni temps yële def nañu effort ba wàññi essence, wàññi courant, wàññi lépp luy produit yoo xam ne première nécessité la. Tey ñun Sénégal, li ñuy jëndee produit yooyu, njëg boobu moo gën a cher li ñu koy jaayee ci pompe, ci station yi. Engrais, wax naa léegi ci mbay mi. Démb dégg ngeen ñu ne bombardé nañu, Iran bombardé na benn usine bi nga xam ne mooy la première usine buy fabriquer urée ak ammoniac ci monde bi, mooy usine bi Qatar ñoo ko moom. Tey ICS bii nga xam ne wax naa leen temps yi dañ ko tegaat suñu loxo, mënatul am urée, mënatul am ammoniac, mënatul am soufre pour def sa production. Àdduna boobu la ñu toll. Gis ngeen fële ci Russie bi ñu sànnee seeni roplaan ci Ukraine, Ukraine fayu daal di bombarder la plus grande usine bu doon produire engrais foofu tamit. Kon àdduna ci crise la nekk, ci crise la jëm. Produit dina gën a cher, production bi dina gën a jafe. Nga boole ko bor bi nga xam ne fekk nañ ko fi, te suñuy noon Sénégal noonu ñu bëri ñuy wax ci opposition bi, jàpp naa noonu Sénégal lañ bëgguñu Sénégal. Suñ ko bëggoon, ñoom ñëpp dañuy takk seen ndigg, tëj seen làmmiñ, ñu jublu ci liggéey, parce que xam nañu réalité bi. Waaye noonu Sénégal ña nga bitim réew, parce que ñun révolution bi ñu woote mooy fexe ba Afrique moomaat boppam, ba Sénégal moom boppam, ba suñu alal ñu teel ko suñu bopp. Loolu neexul ñëpp. Ñi nga xam ne yàgg nañ ñoo exploité, muy tubaab yi ak ñoom seen, neexu leen. Kon tey lii ñuy def yëpp, jaarale ko ci ay FMI ak yeneen son, c'est pour ñu xoj ñu ñun ba ñu am jafe-jafe, askan wi mer génn, ñu ne ñàkk nañu nguur ga. Moo tax askan wi moo war a xam fan la ñu toll ak fi ñu jëm. Man gëw ma bitim réew, gëw ma Masamba, gëw réew noo am am doole feesoo sama bët. Man li ma gëm mooy sama askan, te askan gu gëm boppam amul lu ko mun a gàllankoor. Waaye bu ñu déggee ñi nga xam ne dañ naan jeunes yi yàkkamti leen, Ñoo leen promettroon. Waaw, ñaata emploi la ñu créé, ñaata? En faisant abstraction de l'héritage et de la situation, mën na jur ci askan wi ñu am ni ñu comporté woo. Est-ce que fii ñi fi nekk ñëpp ak ñi de seen biir kër, est-ce que am na kenn koo xam ne bëgg nga tey nguuru Macky Sall dellu si réew mi? Est-ce que am na kenn koo xam ne xalaat nga ñii nekk fii naan ñooy ku jege? Est-ce que am na ku xalaat ñooñu dellu si réew mi? Kon li ci des mooy ñu gëm suñu bopp, takk suñu ndigg te jublu ci liggéey bi. Li ma leen mën a dig te waat ko fii, ñun duñu sàcc alal réew mi, duñu jaay intérêt réew mi. Luñ fi jaayoon dinañ ko récupérer, te li ñu war a liggéey dañ ko teg ci yoon. Balaa ngay dem di tabax ay gratte-ciel à Diamniadio, fexeel ba mbay mi baax, fexeel ba sàmm gi baax, fexeel ba ay usine am, parce que loolu mooy économie réew, loolu moo téye réew, loolu mooy créer emploi, loolu mooy créer la valeur ajoutée. Lii mooy suñu gis-gis ñun Pastef. Nañu dellu si loolu te jublu ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen encourager une fois de plus, di leen lancer un message de mobilisation et d'unité, mobilisation et unité, parce que buñ ko defee gisuma ku doy.